Jërë ngeen jëf. Diwaanu Kolda, jëye jëfam la ñuy doore ak yéen. Andil leen ma Direct Info. Yéenekaay bi xëy ak ñun ci xëtamu njëkk ci benn camion bopp waa Sodefitex ñoom ñoo ko moom. Camion ba moom moo tàkk. Yi journal bi nañu 16 xale sawara wa laal na leen. Ñoom seen jëmi bopp ay lakk-lakk la ñu amee. Beneen yéenekaay bu ñu xëy xibaar loolee ci xëtamu njëkk moo di Sud Quotidien. Journal bi moom gisul 16 xale yu ci jëlee ay lakk-lakk, waaye la mu gis moo di 14 xale yoo xamante ne ji sawara wi jot na leen a sonal huit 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 huit. Maba jëyee joojee ca dem ci Observateur mbéeru ndil ma xët mu njëkku yéenekaay bi ma ngoog. Journal bi dafa xëy dikk ak ñun ci wàllu politique. Ab gëstu la def ak it loo xamante ne ji xel ma ngi koy njoxt, moo di lan? Loi bi ñuy tekk jëmee ci élection ni muy doxee ci réew bu Sénégal dañu koy soppi. Fa ko journal bi teg, Observateur mi ngoog ci xëtamu njëkk. Bu ngeen demee ba ci biir, leeral na ko ba mu leer nañ. Populaire moom it xëy feelu ko ci yooyu la wàll. Genn kuréel gu ñu naan M2R ñoom ñoo proposé jëf ju ni mel, moo di lan? Élection yi locales yi, ñu xool anam yi ñuy falee maire yi, waaye te fexe ba nga xamante ne ñaari tour ak benn tour yi dañu koy lijjanti. La Sénégal nañu loolu lépp Macky Sall nekk ci ginnaaw, mooy manœuvrer en douce. Macky Sall ci boppam moom mooy leeral jëf ji nga xamante ne ji nit ñi ñi ngi koy teg, Macky Sall nekk ci gannaaw. Borom ñàkk jariñu ci yéenekaay bi ma ngay leeral, nee na Macky Sall dalal na ko ci audience, waaye ja nag foofee kon la yam mayam foofee ca dem xoole député yi nga xamante ne ji bañ leen fale ba léegi ñoo ngi toog di xaar seeni wota. Ñaari yéenekaay xëy ñu xamal ne député yi jot nañu seen wota. Ci njëkk kon moo di Enquête yéenekaay. Journal bi nañu voilà, mi nga ko oto député yi mi ngi nii, jot nañu seeni oto. Oto boobee Walfadjri moom it xëy na ci dellusiwaat. La journal ba wax moo di oto bu ca nekk mi ngi jar lu toll ci 50 million kon ak juróom. Ci gàttal daal, journal bi nañu lu mu gàtt gàtt 6 milliard Macky Sall yëkkati na ko ngir dugal ko ci jënd wata député yi. Délégation Union européenne bi nekk ci diwaanu Sénégal démb ba ñuy jébal ab rapport d'analyse économie politique ki nga xam ne moo di Abdou Latif Coulibaly, jëwlin gi ñu dénk promotion bonne gouvernance, la ñu ko wax. Le Quotidien xëy nañu ko wax. Ki ngeen di gis ci xët mu njëkk journal bi moo jiite boobee délégation, Dominique Delicourt la tudd. Yéene kaay bi nañu donte sax diplomatie feeñoon na ca ndaje ma, waaye ba muy wax moom soxna si dafa mel ne tayu ko, ndax la ñu dégmati ci làmmiñam moo di nee na 10 at yi nga xam ne moom la ñu génn ci réew bu Sénégal, nit ñi dañuy jaawale li réew mi moom ak li ñu moom. Ci gàttal daal, bari na lu ñu ngembal ci àll réew mi, sàkkal ko pexe. Kan moo nekk ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Ndiagne Fall ba tax kenn mënu ko fexel dara? Direct Info, Libération kon mooy xëy di ko laaj. Journal bi nañu moo ngi nii, daanaka fu ñu ko tuddee ñu ne marché gré gré, fu ñu ko tuddee ñu ne njuuj njaaj, fu ñu ko tuddee ñu ne tappale, moom Ndiagne Fall. Te ba fi mu nekk nii kenn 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 du ko laal. Lii tax journal bi di laaj ana kan moo nekk ci ginnaaw. Gannaaw loolee damay delluwaat ci Observateur, mbiru indi laat ma ko ki nga xamante ne ji moo di consul bu Sénégal ba ca Bamako. Moom ngeen di gis nii ci xët mu njëkk journal bi, Mamadou Tine la. Démb wax naa leen fi ay doomu Sénégal yuy dunduy coono ci réew Mali. Tey moom son excellence ma nga fay leeral. Li mu wax moo di lu mu gàtt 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 foofee ca Mali la fa nekk ci ay doomu Sénégal ca kaso ba ëpp na 50. La leen fa dugal moo di faat bakkan. Moom waa ji moom mooy leeral loolee. Loolu leer na. Ñu dugg kon ci wàllu tàggat yaram. Sunu lamb nañu takk ngemb yi. Kii dootuñu ko présenté ti ki ci xët mu njëkk mi moo di kan? Gris Bordeaux, Tigre de Fass. Yéen kaay bi xëy ko dellusiwaat ne bu ñu yàggul la ñu fi dégg ki nga xamante ne ji moom moo di Mbaye Guèye ne Lac Rose mooy dooni Tigre de Fass. Tax yéen kaay bi di laaj ndax Mbaye Guèye moomee fekkul Gris Bordeaux muy dund mu far ko kon suul ma suul. Wàllu lamb xëy dikk ba tey ci Ligue des champions bi woon démb diggante Barça ak Milan AC. La tax moo di waa sport moo ci dellusiwaat, nee nañu Barça daanu na. La mu jàpp moo di juróom benni doomi Afrique, bokk na ci ñoom Souley Muntari, bokk na ci Al Shaarawy, bokk na ci Mbaye Niang. Ci gàttal daal, juróom benni doomi Afrique, journal bi nañu ñoom ñooy ñi daanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Barça. Ma bàyyi loolee ca dellu ci stade yéenekaay, des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak football bi. Coupe d'Afrique des Nations 2015 éliminatoire, tirage au sort bi, journal bi nañu 10 fan ci weeru mars la ñu koy def. Waaye nag Sénégal bu moytuwul mën naa dal ci ñetti équipe yi nga xam ne kenn du leen laal ci dendu ba Afrique bi. Ñu ne nan la yéenekaay bi di stade ne ñu moo di Nigéria wala Côte d'Ivoire wala bokk ak Ghana. Sénégal ba léegi ñu des ci li nga xamante ne ji mooy équipe bi ak tous les sports. Moom dafa xëy dikk ak ñun ci wërum góol mi nga xam ne nekk nañu ko gannaaw Cheikh Seck, gannaaw Tony Silva, gannaaw Omar Diallo. Sénégal la muy wër jamono ji moo di góol bu baax boo xamante ne ji dana kon mën di ko gardel ay camp. Ñu des ba léegi ci wàllu tàggat yaram, seeti beneen journal bu ñu ko xamewul mu di Grand Place. Sayer Seck moo fa nekk. Bu yàggul dafa am ñu yëkkati kàddu tuumal ko ne ko championnat national bu Sénégal kon jot nañu ko programmé ba noppi. Sayer Seck dafay corrompre arbitre yi. La ñu bëgg moo di jàmbaar jël li nga xam ne moo di championnat bi. Tontul Sayer Seck mi ngi ci xët mu njëkku Grand Place. La mu tontu lii la, nee na moom du wax ci caaxaan. Sayer a wax loolee. Jërë ngeen jëf.